Min asheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, tey la àllarba, waaye bi ma mujjee di def émission bi ci koor gi la woon, programme bi xaw a perturbé, nu koy jéggalu nag, di dellu siwaat rek. Loolu yépp du koy sant Yàlla, moom mi nga xam ne moo nu tegal moyens yi, tàggat xel yi, jox nu wër gi yaram gi, nuy wax ci muy wax ci sunu làmmiñ, nit ñi di ko dégloo ci seen ci di ko dégloo ci noppi ñi nga xam ne ñu ngi may déglu. Bu nu santee Yàlla mi nu defal loolu yépp te amuñu payam, nu wëlbatiku di julli ci ki tax mu def loolu yépp, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa la ci moom lay xoole, ci moom lay jëfe, mooy prototype am, mooy moyen d'action. Bu loolu paasee, nuy sant sunuy waajur yi nuy Yàlla awale ci ñoom, tàggatal nu boppam ba nu tollu fii. Wëlbatiku nag sant Borom Touba TV bi ma jox moyen de communication, may wax nit ñi di ko déglu, di ko apprécier yéen. Parce que ba ma commencé émission bi ba léegi, y a beaucoup de réactions, nit ñi surtout à l'extérieur ñu koy suivre et à l'intérieur di ma ko wax. Waaye sama émission tey dafa am lu ma bëgg a fàttali, parce que dañu toll ci situation boo xam ni sunu xel rek la ñuy demee ak sunu bëgg bëgg bëgg. Ma bëgg ci joxe ñaari exemple. Benn bi ci diine ji la, benn bi ci po mi civilisation teg. Nu koy commencé ci diine ji. Mais diine ji, pour ma wax li ma bëgg a kii, dañuy deltuwaat ginnaaw bi fi tubaab bi soog di ñëw, li mu teg ak nim nu xàjjalee. Parce que tubaab bi dafa ñëw coloniser nu, fekk nin daan dunde, mu rey buur ya fa nekkoon, wëlbati ko tegal nu am njàngin, tegal nu comportement, tegal nu façon nu nuy dunde. Nu dowal ci lu mat 400 atul jëm 500, nu soog di gis conséquence bi ni ñun demu, waxuma la demunu fenn, waaye daf nu sax xàjjale. Ci xàjjale boobu laa jëm. Fan la jëmale xàjjaleem ak ni mu amee actuellement impact ci ni nuy dunde. Te loolu ci diine ji rek la ko jëme. Lu tax? Parce que diine day tàggat nit, def ko nit, daf koy tàggat mu xàmmee nekk nit. Kon bu nu fexee ba yàq diine ji ba dootul la tàggat ba ngay xàmmee, ñoom la nu bëggoon dañ koy am. Parce que lu nu bëgg mooy ku leen di topp, di leen liggéeyal, di leen jox nu yóbbu seen dëkk rek, ñun du nu jariñoo dara.
Or depuis bi ma commencé wax 2 at a ngi, damay wax ni sunu maam yi bi nu yoree civilisation bi nga xam ne Yàlla ci Alxuraan daf ni foofu ci ñoom rek la amee woon rida, mooy satisfaction ni ñii liggéey nañu liggéeyu nit. Bi nuy dem dafa am fu nu ko denc. 2 at yi yépp moom laa leen di expliquer ni ko dëje Sénégal ak ni mu war a jóge. Mais mu mel ni damay bëgg a désespérer parce que ñi ko war a yëkkatee jubawul. Nan la ci tubaab bi dem nu jël benn boo xam ne Serigne Abdou Aziz Dabakh bu mag moo ko raconté. Bi mu gënee nekk xale, nee na dafa xëy benn bis ni dafay seeti sëñ Moustapha Mbàkke, moo nekkoon le premier xalif de sëñ Touba. Ba mu temee seeti ko, nu ganale ko ba pare, bu mu ñibbisee gouverneur convoqué ko. Moom moo koy raconté, kaset yaa ngi dow. Dama leen di fàttali rek. Gouverneur bi ni ko: lan nga doon wuti Touba? Nee na mu tontu ko ni ko: ndax bu fekkoon ne prêtre la ca catholique ya, di nga ko woo di ko laaj loolu? Kon nga gis ni mag ñi xamoon nan ni li tubaab bi yàq diine ji la. Bi ci des, Cheikh na Ahmed Tidiane Sy bi nuy wax Al Maktoum moo ko raconté. Boobu daf ni en 1982 la ko raconté, kaset yaa ngi dow. Mu ni nit moo ñëw ci moom di sénégalais, di jullit, ni ko murit yii daal danoo bëgg lii nuy def nan la xeex. Man nag mën naa alal joo ci soxla pour nu xeex leen rek, mën naa ko ci def. Mu ni ko waaw, dinaa la tontu. Comme Cheikh naa amee Cheikh Tidiane dafa déggoo woon bu baax ak sëñ Abdou Lahad, mu toog ak sëñ Abdou Lahad di ko ko wax, mun ko ah, kooku it ñëw na ci man de, waaye lii mu la wax ci Tiijaan gi la ma wax ci murit gi. Kon nga gis ni dafa yàgg masa am tubaab bi di bëre pour xàjjale Tiijaan ak murit, te dafay masa yàgg am mu koy awale ci ay jullit ñuy ay sénégalais ci ñun. Ba léegi ñun defuñu ci attention. Ma waxoon leen ci émission bale ni leen bi ñuy am indépendance, c'est-à-dire 1957 nuy préparer indépendance, africain yi dañ ni woon dañuy dem, dañuy bàyyi France, te parce que kenn bëggul ku la noot te dañu noot. Fekk France di xeex ak Indochine, mi ne woon moom day dem, nu xeex Indochine duma ko. Sunu nijaay yu baree baree bare xeex nañ fa, ñu ci bare des nañ fa, ñu ci bare takk nañ fa jabar. Métis chinois boo fa gis ci Sénégal rek ci xeex boobu la jóge. Ñoom bi nu xeexee France ba pare bàyyi ko, dañu bàyyi sax wax français. Dëkk boobu nga xam ne ñoo leen rawoon ca temps boobu ñooy Corée bii nga xam ne mooy dàggasanteeg Amérique te mënalu ko dara. Ñu continuer di nangu nu noot nu rekk ñun. Mais comme ñun diine la ñuy dowe, te mag ñu baax ñu Yàlla yee nekkoon fi, Yàlla won leen ni Sénégal gii mooy dëkk bi nga xam ne mooy yëkkati ci flambeau islam. Yemunu foofu.
Ku mel ni sëñ Abdou Lahad daf daan wax ni Sénégal Yàlla def na fi teraanga joo xam ne dinañ dem période boo xam ni di nga bëgg a sarxe doo gis koo sarax parce que dootul am ku pauvre. Loolu yépp commencé ñëw, nu am indépendance, nu bëgg a dem, tubaab bi xàjjale nu. Ñu nu continuer ni dañuy dem ànd ak Mali, tubaab bi xàjjale ko. Nu wax mu tegal nu ci sunu kaw benn catholique. Bi muy dem moom mu bàyyi fi Abdou Diouf. Abdou Diouf téye dëkk bi ba nit ñi mënatuñu dem parce que tubaab bi li nga ko doon wax nu mu tuddati pour mu téye ko dëkk bi mooy redressement structurel. Nu dem ba kenn ama ñëpp ndóol, nu ni depuis jóge ci biir yëngatu bi, ñëpp ni depuis jóge, nu roof nu Ablaye Wade. Ablaye Wade ñëw toog fi 12 at, nu ni nëppi jóge moo gën a yées ci bëre ba nu indil nu Macky. Donc kon amul benn yoon bu peuple bi toog ni kii la ñu war a jël sunu doom bii parce que am na lii, mën na lii, mën na lii. Déedéet, dañuy nekk ci situation boo xam ne dañu koy buux rek, ñuy nelaw rek, continuer di nelaw rek ba nu war a def fi 7 at, 7 weer, nu mu tudd, campagne électorale. Am wax ju fi jub. Wax ji bi mu jubee jëmale ko ci islaam, li mu gën a xàjjale, li mu gën a indi nit ñi di ci waxtaan mooy diggante tiyaan ak murit encore. Te wax ji jaru ko, ki ko wax jaru ko, fa mu ko jëme jaru ko. Pourquoi? Parce que nit ni islam tege njiit, condition bi nga xam ne ci nga war a nekk njiit, jikko yi nga am ak ni nga ko war a defe, nekkul ci ku jàng tubaab rekk. Ñun li nu gis mooy ku jàng tubaab bu jiitoo rekk dal di jël ay doomam ak ay mbokkam jiital teg nu ci sunu ci seen kaw. Mais xëccoo boobu nga xam ne ñoom ñi jàng tubaab moom la ñuy xëccoo, dem nan ba nga xam ne saagaante ci biir WhatsApp bi mu ngi ci diggante tijaan ak murit. Ma leen di wax ni tubaab bi bi mu fexee ba xeexloo waa nu mu tuddati fële Kagame nekk dëkk ba bu pas Burundi, tur bi dina ñëw, dafa xeexloo ñaari waaso mu mel ni murit ak tiijaan, mu di mu mel ni tukkulóor ak mu séeréer, ay millions dee ci. Mais ñooñu bi nu gisee li leen tubaab biy def, bi nu gisee li leen tubaab biy def mooy Rwanda, nu wëlbatiku juboo. Actuellement àddina bi yépp d'accord nañ ni dëkk boobu y a quelques années nu xeex ba ay millions dee fa, mooy dëkk bi gën a organisé actuellement ci Afrique, moo ci gën a set. Président de la République bu wàccee liggéey day dox ak tànkam dem jënd ca boutique ba dem këram. Nu tegal nu ay buur yoo xam ni avant nu falu carax carax yuy dagg la nuy sol, wëlbatiku bu nuy génn nu te bloqué mbedd yi yépp, kenn du mën a jàll. Kon li nga xam ni moom laa gis te kenn du ko wax mooy fii murit ak tijaan bu fekkee ni juboo wunu musiba am, parce que kër goo ci dem murit a nga fa, tijaan nga fa, famille boo dem murit ak tijaan a nga fa.
Lu Yàlla boole nu war a ànd, dañu war a ànd, waruñu xaajalu ko. Te ñiy wax ak wax yu rëy yi nuy wax ci WhatsApp beeg di ko wax yépp, kenn wax loo leen lu leen ko. Cheikh Sidi Makhtar daf daan wax ne moom xeexam li muy xeex moo son combat moo nekk nu dem ba kenn dootu fi tuddati murit, kenn dootu fi tuddati tijaan, nuy wax jaamu Yàlla rek. Kon ku ci nekk, même boo gëmee li ngay gëm, na ànd ak xel. Dan la ni pétrole la ñu trouvé Sénégal, waaye pétrole bi bu fekkoon woon avant nu trouvé ko, mag ñi neewunu ni dinañ dem ba Sénégal gën a naat Màkka. Ngeen koy dégg. Léegi nu trouvé ni li nu trouvé ci Sénégal moo ëpp ci àddina bi, loo xam ne kenn mënu ko xayma la. Te Olof Njaay daf la ni bu fekkee ne dañ la ni garab gii dafay am doomi wurus, mu tóor tóor nekk xaalis, nga war ko gëm. Waaye li nga xam ne moo am mooy dëkk yi nga xam ne am nañ pétrole yépp, tubaab bi fexe na ba nu xeex. Bii nu ngi ko bëgg a awale ci murit ak tijaan. Bañ leen, bañ leen. Yàlla ba muy defar Sénégal, daf leçon yi dama ci def, dama ne la ba nuy def Sénégal, dañu ko defar Ndakaaru. Boo génnee Ndakaaru rek, kii Kajoor, nga dem à gauche muy Bawal. Ñaar ñooñu buur ya fa daan nekk sax ay cousin lanu. Jigéenu kii mooy sëy fële, ki góoru kële mooy sëy fële, ainsi de suite. Nu ne la foofu la nu denc li war a liggéey wa adday naahu na ji dëgg ni ñaar yi nga xam ne moo fa war a dem. Même ba nu yëkkati loolu sax, Yàlla dafa jëli góor goo xam ne gu tedd ca ëttal, nu tudde ko Maam Maram Mbàkke, mu meññ ñaari nit ñu ñëw taxaw, ngeen bëgg leen a séparer. Sénégal, nanu xoolaat sunu bopp. Dañu defe ni yeewu nanu te dof lanu. Gis nga lii nuy def, dinañ ko def, tubaab bi jël pétrole bi, ngeen gën a ndóol, nu koy lekk te du ngeen ci man dara. Yeewu leen. Kooku mooy sama première diatribe. May dellu si nag ci sama émission bi. Bala ma ciy dellu si, ma fàttali leen ni leen livre bii nga xam ni moom laa bind, tudde ko L'origine des chiffres. Li ma ci namm rekk mooy la yonte Yàlla Idrissa defoon jamonoom, jàngal leen ba nu xam ni nii la nu war a demee. Nu bëgg a génne ay livre ba ku ci nekk boo toogee xam ni nii la alxuraan, nii lañ ko defee, lii lay wax ci biir, nan lañ koy génnee. May wax ni leen ku ci bëgg, boo demee librairie des Quatre Vents am na fa, nga ñëw Touba TV ci kii réception bi mu nga fa. 1000 lañ koy weccee ko. Képp koo xam ni daf ko bëgg, man nga ko am. Ma dellu si maintenant ci sunu émission cosaan, ni leen kii mooy deuxième série ci émission yi may def. Première série bi, la science dans le Coran, xam-xam bi ci alxuraan, ni ma ko doon faram-fàcce pour mën a wax ak yéen ci jamono boobu. Série yi nekk 53 leçons. Deuxième série bi nu ngi ci 24e leçon, tey di samedi 20 juin 2018. Di leen wax ni numéro yaa ngi, képp koo xam ni da nga ma bëgg a contacter, man nga awee fii ci ñetti numéro yi, di ma mën a jot.
May dellu si di fàttali sama bopp, fàttali leen li ma waxoon rek. Sénégalais dañu defe ni yeewu nanu te yeewu wunu de. Fekk ñaar ñu Yàlla boole nga bëgg leen a xàjjale, te xàjjale bi nga leen di xàjjale wékkoo ko fenn lu dul ci sa bëgg-bëgg wala sa seytaane rek. Ñoom Yàlla wàcce na leen ci kaw suuf, liggéey looloon ba nu dem sans faute. Ñu bàyyil nu fi loo xam ne dañ ko war a jël ñun dono donn ko, yëkkati ko, nuy parparloo. Dinaa ñëw léegi ci parparloo bi. Damay wax ni Yàlla moo nekk ca kaw, ci suuf mu wàcce fi nit Aadama ak Awa. Donc dama ne fële ca kaw kenn la, ci suuf ñaar la. Plan bii lanu defee Sénégal, nu ne fii mooy Ndakaaru, fii di Kajoor, fii di Bawol. Kon bu Yàlla ne wa aday naahu na ji dey ni kii bu taxawee ni man rekk la, wala kii di taxaw ni man rekk la, day wax lu ko neex rekk, parce que ci suuf ñaaray dow. Bañ nan ko ba ñaari tànk lan nu jox pour nu mën a dox. Nu ne Allahu muy 66, nga ne Aadama muy 45, nga ne Hawa muy 15, nga boole leen Aadama ak Awa mu jox la 66. Kon Yàlla ja nekk ca kaw di benn di ahad, bu ñëwee fii day nekk isnaani, ñaar, nga ni isnaani mu jàpp Rasulullah. Kon lii day wàcc. Bu ñëwee ci kaw suuf nekk basar, rabbi mooy Allahu bii day nekk rabbi, mooy waxi Yàlla, xawlullah, mu jàpp rabbi. Rabbi di li nekk basar, mooy jumtukaay bi Yàllay liggéeyee, te jumtukaay bi Yàllay liggéey toujours day nekk ñett. Ñett yooyu laa lay wax ni la mooy bii nga jël fii di Ndakaaru, fii di Tiwaawan, fii di Tuubaa, nga calculer leen mooy xilaafa ga. Nu ne la manunu fippu ci tubaab yi, manunu jóge ci loxoy tubaab yi lu dul nu tegaat xilaafa gi. Te xilaafa gi benn manu ko, ñett la. Danu boole ñetti yëpp, ñetti kuréel, samp ko 7000 at a ngi ne bu sunu sët yi ñëwee dinañ ko yëkkati. Ngeen ñëw di xuloo ko xeex rek. Buñ demee kii ne ah sama sëriñ man lii, kii ne ah sama sëriñ man lii. Sëriñ si Yàlla daf leen indi woon pour nu won leen yoon wi. Wax naa leen ci bi may def émission bi ni leen xilaafa gi mooy jàpp 225 muy nekk Ndakaaru, nga jël 493 14 mu jàpp Tiwaawan, nga jël Touba 28 mu jox la 447, jox la alxilaafa. Waaye ñi nu boole pour nu yëkkati ko, ku ci nekk nu ne la fii Ndakaaru Limaamu la mu jàpp 113, nga dem Tiwaawan 91 di Malick, nga dem Touba muy Mamba muy 44, nga def somme bi muy 248, jox la Zahratun, mooy fleur la. Kon yi ba nu ko sampee 7000 ans, fleur yi bi mu génnee mooy bi sëñ Touba ak Alaaji Malick ak ki maam Limaamu Laay génnee. Waaye fleur mooy joxe fruit, ci fleur bi le fruit biy génne. Waaye man li ma gis ñu jëm, fruit du ci génn. Pourquoi? Parce que manoo wëlbatiku boddi kii, yëkkati kii, fleur am. Kon may ñaaxaat sunu mbokki sénégalais yi, tubaab baa ngi gisal fii, boo xoolee sunu dëkk yépp nu ngi koy nangu.
Yow amoo fi dara. Léegi nu nga nangu boutique yi sax, da ngay dem ba da ngay liggéey, nuy jël di yóbbu rek, nuy xuloo ci sunu biir rek. Ma wax leen ni leen bii wàcc aadama la nu wàcce, mu jox la 45. Fi ci bii la tarixa tijaan di taxaw, mu jàpp 450 jox la naasirul xaq. Bii nuy dow mooy ñiy jëf xaadri yaayaa ko jëkk dowal mu 69 mooy ban bi nga ko bindee 69, nga jël ko fuul ko mu nekk si 69 multiplié par 10 muy 690, jàpp asbunallahu wa ni'mal wakiil. Nu ni la kii mooy werdu xaadar, fi la yépp jóge. Léegi xaadriya bii bi mu ñëwee dañ ko substituer ci ak leneen, mooy mouridisme. Boo xoolee bu baax, sëñ Fallou boo daan ñëw di ni ko dama bëgg a werd, daf la naan werdu cosaan bi wala werd bu bees bi. Boo nee werdu cosaan bi mu jox la werd xaadar bii asbunallahu wa ni'mal wakiil. Boo nee werd bu bees bi mu jox la maaxuus. Dama ne da ngeen di pàtte rek tey parparloo. Mag ñi teg nañ li ñuy teg, ñoo réfléchirul. Sénégal yeewu leen, seen dëkk dina leen rëcc wala xeex dina am bu ngeen ko mënula arrêté. Tubaab bi wëq li nu fi soxla woon yépp soog leen di jalax fële. Kon kooku mooy exemple tasaaroo bi nga xam ni diine mu nga xam ni diine dafay rassembler te diine ja tasaaroo. Wax ju ñaaw di ci génn, xalaat yu ñaaw di ci génn, ay taalibe yoo xam ni boo leen gisee matunu taalibe ci dara di wax wax yoo xam ni kenn wax loo leen ko. Sama ñaari exemple, ñaareeli exemple bi mooy jamono ji xew actuellement. Lan moo xew ci jamono ba yëngal àddina nu ne la coupe du monde? Coupe du monde, tubaab yi dañuy jël defe naa 32 équipe, nu tànn leen ci àddina bi nuy jongante. Fo rekk la nag, luñ ci mën a ak am lu ak luñ ci def ak ni nuy pousser gouvernement yi nu ciy dépenser xaalis, nit ñi dee xiif, yépp fo rekk la. Waaye fo bi nga xam ni moom la tubaab bi fexe ba teg ba jàcc ñépp, ba nga xam ni bu amee dan la ni 7 milliards yi nekk ci kaw suuf, 6 milliards yi wala 5 milliards yi dinañ ko seetaan. Te rassemblement boobu rek la diine war di wut te mënagu ko am. Kon da ngay gis ci jamono dëgg gi ni mu tumurankee ba mënagu la taxawal li nga xam ne moo nekk ak fen wunu wodd ni mu amee doole ba yóbbu nit ñi. Coupe du monde bi dañ ne Afrique dunu dara, waaye dinañ leen jox juróomi équipe. Juróomi équipe yi nga xam ne ñooy dem, dañ ne duñu sori ñoom sax premier tour rek nu duma leen nu dem. Nuy seetaan match yi, juróomi équipe yi, benn bi di dëkk naar yi di Maroc, Tunisie, Égypte, ak ñaaru dëkk nit ñu ñuul muy Nigéria ak Sénégal. Ñeent ñu jëkk ñépp dañ leen a dóor ci seen premier match.
Bi ci des, Sénégal gagné. Déjà Afrique yépp a ngi d'accord agum ni Sénégal ay porte drapeau wu Afrique. Te na ngeen nin koy waxee ñoom ngeen gëm ko ba naan wuy Sénégal ay gagné. Maa ngi leen koy wax depuis 2 at ni leen mooy porte drapeau ci Afrique, te moo war a yëkkati lii war a tax nu nootaat tubaab yi. Ngeen bañ ko dégg. Bu ngeen ko déggoon, situation bi nu nekk ci Sénégal ak wax ju ñaaw ji nekk ci diggante tarixa yi du am. Parce que Yàlla mag mu toll ni Yàlla defar àddinaam bii ne du ci fàttewu ci dara, di dowal àddinaam bii depuis plus de 120 000 ans. Xëy benn bis ci dëkk mu génn fa ñetti kanding yu mel ni sunu sëriñ si nekk Sénégal, ñu liggéey li nu liggéey, mu wóor wóoral Yàlla ni programme bi ñuy dem du jaas. Ngeen bëgg ko yàq. Parce que comportement bii ma gis xale actuellement Sénégal nu koy def, nu ngi yàq programme liggéeyu mag ñi. Kon ñaari yooyu ma lay jox rekk moo leen war a mën a jox idée ci nin nu yàqe dëgg gi. Boo koy wax nu ni kii li muy wax kenn xamu ko, wala li muy wax lan la, wala noonu juboo nanu, ñépp xam nañu Sénégal juboo wunu ci dara nag, ci biir famille yeeg yépp a ci yem. Te pourtant day mënuñu régler problème bi lu dul nu juboo. Nu ñëw ci dëkk bi nga xam ne moom rekk a gagné premier touram, muy Sénégal. Nu interviewé entraîneur bi muy Aliou Cissé. Xam nga lu mu wax? Daf ni gëm sa bopp d'abord, teg ay principe ak discipline, c'est-à-dire ni la yemal fii nga yem fa, defe leen ko nii ngeen def ko. Mu ne looloo moom loolu la gëm, te loolu lay wax xale yi, bu nu continuer di it dañuy am ndam rek. Kon ndegam ca fo la mën a nekke estamaak bu ñu ko dugaloon ci diine ji nga xam ne Yàlla daf nuy jàppale. Sénégal, nan xoolaat sunu bopp. Olof Njaay daf ni nit day lu mu miin rekk sofantal ko. Dañu juddu rekk fekk sunu maam yi nekk jullit, nu ne ay jullit lañu, waaye sofantal nañu diine ji lool. Mais dinaa leen wax la leen de, billaahi, tant que juboo wunu ci sunu biir, dara du fi taxaw. Kenn mënula fi taxaw dara, parce que lim bi war a taxaw mooy xilaafa gi. Xilaafa gi fo du ko taxawal, wax lu la neex du ko taxawal, alal ju bari du ko taxawal. Wëlbati ko waat jëm ci Yàlla, nangu ordram, bàyyi ay tereem rekk a koy joxe. Kon ñaari exemple yooyu laa leen doon jox tey ci nu koy dund ci jamono bi fii nu tollu au Sénégal. Di leen wax ni kilifa du fo, te kilifa jamono yi fo rek. Waaye dama ni, est-ce que da mas nga gis événement am sabar wala loo bëgg rek mbooloo mi bari, xalifa bu Yàlla tànn ci jamono am jóg ni daf fay toog wala daf koy présider wala da koy seetaani? Diine leneen la. Kon sama mbokki sénégalais yi, sama mbokki jullit yi, maa ngi leen di wax nu xoolaat seen dëkk. Dina leen rëcc te mu ngi leen di rëcc. Te li Ñi leen koy rëccalee ñu ngi miser ci du ngeen déggoo. Loolu la tubaab bi def depuis 450 ans, résultat baa ngi. Ki ngay nekkal di ànd ak moom bis bu jot sax, boo ko waxee ni ko lii lii, mu ne la waaye non non, li ngay wax du noonu, wala ñun danoo war a nekk premier. Amul premier, lu nu war a boole la mu jóg. Buñ leen boolewul du jebbi. Nu dellu si lii ci la dernière fois dama ko waxoon ci dama koy indiwaat rek ni lañ Yàlla daf ne bu bëggee dara, waxul ni dafay jëf, dafa ne dafay wax. Innama amruhu iza arada shay'in yaqulu lahu kun fayakun. Mu ne bu bëggee dara day joxe ordre rek. Kon wax buy jëf moo fi ne. Diine islam wax buy jëf moo fi ne. Wax buy jëf nag, c'est pas parce que sa maam yonent la wala sa baay ab sëriñ la woon wala lu mu mën a neex nga mën xëy am ko. Déedéet, Yàlla ëmbalul kenn sangalam bay koy ëmbal kersaam. Daanan wax sëñ Fallu ni ko yow yaay boroom nekkal mu nekk, waaye nan la ñuy def ba mu nekk ba am ko? Waaye mu ne waaye mu nga ca ginnaaw dee, waaye mu nga ca ginnaaw dee. Waaw, kon ku bëgg a am li yëpp Yàlla te bëggoo sonn, da ngay nax sa bopp. Kooku mooy aaya bu njëkk bi, dama koy reprendre, moom ca Yaasin la. Bi ci des mooy wa addaynaahu najdayni. Yàlla daf ne ci ñaari yoon la leen di tettee, tettewul ci benn benn mooma. Kon képp kuy taxaw naan ñun ñoo war a def lii, ñun ñoo war a def lii, da ngay nax sa bopp. Kuréel yi fi nekk ay àndandoo rek. Waaye dama ni Sénégal kenn yaakaar woon dara, ay nooy neex lañu rek ci football, te pourtant bii yoon nu gañe. Kii nu mu tudd, entraîneur bi def ni discipline ak àndandoo, dën xale yi dañu déggoo àndandoo. Waaye àndandoo ku ko bu ngeen ko defee rek am ndam. Bi ci des mooy Yàlla la mu waxoon rek, dafay comparer wax ju sell, wax ju yiw ak garab goo xam ne dafa dëgër këcc, reen yi dem ba ca kaw suuf, car yi nekk ca kaw. Mu ne garab gu mel noonu toujours day joxe meññeenteefam ci jamono bu ne. Mu ne garab goo xam ne nag baaxul, moo ko wax ju baaxul a yem. Wax joo xam ne dafa yiwadi, yaruwul, comme waxu jamono fii nu tollu. Mu ne moo garab goo xam ne sax ba saxaay ba baaxul ñoo yem. Yàlla ne leen yooyu yëpp dama ko def ci alxuraan di leen ko wax pour ngeen xalaat. Bu fekkee ne manu leen a xalaat, xoolaat seen bopp te mu wóor wóoral Yàlla ni 7000 milliards yi ci kaw suuf, chaque fois nga toog xoolaat sa bopp xam ne doo dara. Nee nan ma 5 minute ci des. Tey moom dama xaw a màmm doon wax ni ci jamono bi rekk di leen wax ni fii 450 bii nga xam ni moom mooy wàcc te nu war ko delloo, ak 690 bii nga xam ni moom moo tëdd te moom moo war a moo nekk tremplin bi. Boo leen dofee somme bi daf lay jox 1140. Nu ne la 1140 bi ñaari yëpp a ci am. Bu ngeen déggoo, bu ngeen àndandoo, dafay nekk allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Moom la nu war a àndandoo di ko du dakk mukk di julli ci yonent bi. Dan la ne it moom mooy lan? Loolu mooy lii allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim mooy zikru taharatun, mooy fàttaliku bu laab.
Bu sell jëmale ko ci fu sell, mu jëm fu sell. Bii dana leen mooy taxaw taxawaayu tijaan, bii mooy taxaw taxawaayu murid, nu boole leen mooy lii. Buñ leen waree boole nag nu àndandoo day nekk 1146. 1146 bi ñaari yëf man taxaw. Bu nu àndee mooy fikratul xabiir, mooy fikratul xayr, mooy nga notion wu mbaax ak mbon Yàlla daf koy dugal ci sa bopp, nga xàmmee li nga war a def. Bu ngeen ko déggoowul mu nekk xamaratun, mooy ignorance, dof, ñàkk xàmmee, comme ni Sénégal fii nu toll ni mu nekk. Or dama waxoon ni mag ñi li nu liggéey ci sapience mooy xam-xam bi jóge ci biir nga koy liggéey, te xëy na sax quelquefois doo conscient ci li nga liggéey. Dan la ne leer gi ba mu déparé fa nu ko sampoon 7000 at gi mu déparé ca xunt wala ca Ngor, dama ne la ña ko doon yóbbu Tëngéej la nu déparé dem sampu Tiwaawan, def fa commerce mu neex, nu dañu bëgg ku nu jàngal, nu indi fa Alaaji Maalik. Antériorité, c'est-à-dire marche histoire diine ji ni mu dowe ci Sénégal laay wax, parce que léegi dan ma ne waaw lu tax nga jiital Alaaji Maalik te kii jiitaloo Sëñ Touba. Man waxuma Sëñ Touba, waxuma Alaaji Maalik, principe bi nu tekk yaa 7 at lan la wax. Mais dama ni la Alaaji Maalik mooy taxaw taxawaayu kàllaam, waaye application kàllaam la nu def ca Bawol mooy aslu bi. Boo nee Bawol mu jox la 38 jox la aslu, kon foofu la ñu koy defee application. Ma ni mais application yi pourtant bis bu tarxiya bi mu jógee commencé na loolu, waaye boo ko defee ci sa xel quelquefois te yëpp yi àndul ak mahrifa, da ngay toog ba ci nga bàyyi ko, pourtant ñoo nekkoon ci dëgg. Kon li nga xam ne moom laay mën a wax mu dese ma ko, parce que waxoon naa ko ci émission bële, coupure bu yàgg bee tax, mooy nan la ñuy def ba mbooloo mi àndandoo liggéey liggéey bi leen Yàlla sant, ak nit ku nekk ci sa bopp liggéey bi ngay liggéey ba yeewu nekk jaamu Yàlla. Kon kooku mooy émission bi nga xam ne moom laay def la semaine prochaine. Waaye di leen wax ni li ma wax yépp tey lenn rek lañ ci war a retenir. Ñu ngi sàggan sàggan boo xam ni lépp dina jóge ci sunuy loxo dem ci loxoy jàmbur te doo ci man dara. Te xale yi nga xam ne ñoo ànd ak tubaab yi dañuy préparer bis buñ ko yëkkati nga bañ nu duma la te doo ci man dara. Sëriñ si ñi ngeen di àndal xamoo leen leen de, wallaahi nu ngi plan ci seen ginnaaw. Yéen ngeen war a yëkkati li ngeen war a yëkkati àndul ak ñoom li nu war a li nu yore. Képp koo xam ne da ngay wëlbatiku ci politiciens yi nii ma sama taaliba wala sama xarit la, xamoo li ngay wax, parce que moom moo lay daaneel wala moom mooy tax li nga waroon a liggéey sa digganteeg Yàlla doo ko def. Kon tey foofu laa yem. Sama semaine prochaine lenn rek laa ciy wax, nu schématiser ko nan la nu war a jaamoo mbooloo mi ak nan la nu war a jaamoo ku ci nekk. Loolu daal bu fekkee ni def naa ko ba mu egg, sama xel dina commencer dal. Peuple bi bu deful affaire am la, bu defee affaire am la, bu defee jël ci ndam, bu deful it nu noot ko ne nu noote dëkk yi ci des rek, yépp di aw ci sa bakkan te doo ci man tus. Foofu laa yem ak yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.